Bari ils sont dans la politique, mais ils ne connaissent pas la nation et la République et l'État. Le président de la République muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk koo xam ne ku bëgg république bi la, ku bëgg état la, ku xam li nga xam ne moom la Sénégal cëslaayo. Xale la nag, waaye xale bu loxoom sete mën na bokk ak ay mag. Ñëpp dañ koy wax muy yar bi, bëgg bi, détermination bi. Dama koy wax chaque jour, dama naan Diomaye président la. Lépp loo xam ne réer na la ci président Senghor, boo demee ci moom fekk ko fa. Ñëpp xam nañ ne Senghor, c'est un président de la République bu am xam-xam ci état, xam-xam, am xam-xam ci république, am xam-xam ci nation bi. Donc Ibrahima Sène moo fas yéene lal tey jii nii benn malaan boo xam ne bu weex tàll la, ñu tuddee ko Sénégal bu bees. Sénégal bu bees nag, ñu fas yéene ci ànd ak ay jigéen, ay góor ak ay xale, ndax boo nee Sénégal nga ne jeunesse, ndax ndaw yi fi nekk yëpp Sénégal, ndaw yi ñoo ëpp ci biir Sénégal. Ndax soo jàlloon ci mbedd, nga jàll ci mbedd, nga dox ci mbedd mi, boo tasee 10 nit, juróom-ñetti yëpp ay xale ngay daje. Kon xale moo fi ëpp, wala juróom-ñaar yëpp ay xale ngay daje. Kon la République est jeunesse, la République est jeunesse. Ndaw moo yore kàttan, ni cër mag, te Diomaye dafa jox mag ñi cër, wàccee boppam ci seeni kanam, fonk leen, am détermination ci seeni kanam. Mouvement Sénégal bu bees nag jël na benn élan boo xam ne pour conquérir li nga xam ne moom la Sénégalais yi réer la, mu wër ko ba gis ko, fas yéene ko teg ci taabal bi, jox ko le président de la République muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ki nga xam ne nag moom la dénk la coalition Diomaye président muy madame la superviseure Aminata Touré, nekk jigéen joo xam ne ku engagé la, ku am yëg-yëg ci li muy def, te it ku am fulla la. Keroog bi ñu toogee amoon na audience ak moom, mu ngi nii toog, dafa ne kenn du ko dénk lu caaxaan, kenn du ko dénk lu caaxaan, te kenn du ko dénk loo xam ne maanaam yëf yi du dem. Coalition Diomaye président nag entité la boo xam ne actuellement fu ñu neex mën na dem, ndax lenn moo ko lal muy dëgg. Kan moo yore dëgg googu? Muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Coow li nag mën naa bari, mais président Bassirou Diomaye Diakhar Faye si dëgg la toog, te dëgg googu yàgg na ci biir Sénégal, ndax ay kilifa ñoo ko fi dox. Kilifa yooyu ñoo dox Sénégal ba dëgg googu mën a taxaw fii. Mën nañ ci citer Cheikh Ahmadou Bamba, def fi Sénégal loo xam ne Bu yegsee fii, ginnaaw Yàlla bokk na ci Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu, li mu fi def fii ci biir Sénégal, nga Sénégal yegsi fii, nit mënul am loo xam ne mën na ko wax ba jeexal ko. Nga ñëw ci ki nga xam ne moo leen jaboote, muy Cheikh Omar Foutiyou radiyallahu anhu. Yaakaar naa ne nga ñëw Baye Niass, Cheikh al Islam, mu liggéey bay ci fa nga xam ne foofu la nekk ci waaram. Ñu ne da ngay yaakaar ne da ngay taxaw, nga ñëw ba ci Yoof, nga taxaw ci radiyallahu anhu, mu Seydina Issa Ruuhu Lahi. Kon yaakaar naa ne Sénégal am na ndëgër laay, mën na jëng waaye du taal, mën na guddee waaye du fanaan àll. Sénégal bu bees nag, mouvement la boo xam ne topp na ay kilifa yi ci biir réew mi. Kenn ku ne ma waxtaan ak yow, moo xam kilifa diine nga, moo xam kilifa aada nga, moo xam kilifa politique nga, moo xam kilifa société civile nga, ak loo mën a doon ci biir Sénégal. Moo xam dafa nga nekkoon au niveau du présidence wala da ngaa jiite woon lenn ci biir entité ci biir réew mi, waxtaan na ak yow ci Sénégal bu bees. Kon bés bi tey la ñu ñëw ñaan pour Sénégal bu bees, wisaare ko ci biir Sénégal, ba Sénégalais yépp xam ne am na élan bu jóg, ñu tuddee ko mouvement Sénégal bu bees. Mouvement Sénégal bu bees nag, sénégalais yee ko moom, waaye lépp lu gis ci àdduna dana am ñi ca jiitu ci kanam. Mouvement Sénégal bu bees nag dafa fas yéene gunge li nga xam ne moom la coalition Diomaye Président dénkaane, mu dénk ko madame la superviseure, muy madame Aminata Touré, nekk jigéen joo xam ne, yaakaar naa fii ci biir Sénégal kenn du ko nettali kenn. Ñu fas yéene gunge coalition Diomaye Président ci li nga xam ne fii ba 2029. Ñu ñaan Yàlla tegaat fi président de la République, mu jiitewaat yenn 5 ans ci biir Sénégal. Ñu ñaan Yàlla nag, li nga xam ne moom la Sénégalais yi def ba dénk ko loolu, Yàlla defal ko ci sutura ba mu am ci ndam bu romb njort yi, te incha Allah dina ko am, ndax ci tànk yooyu la taxaw. Sénégal nag, bi si njëkk moom am na ko, muy jox cër kilifa diine yi, jox cër kilifa aada yi ak diine bu mu mën a nekk ci biir Sénégal, mu jox leen cër boobu. Conclure na ko, résoudre na boobu problème, wàcce na boppam ci loolu, dox na ko, wax na ko. Mu dese ko nation bi. Nation boobu moo tax mu ne kër yi ni mu tasaaroo, nañu fexe kër yi delluwaat ni ñu nekkee woon, muy nation bi. Mu nekk ci méthode boobu. Kon yaakaar naa ne président Bassirou Diomaye Faye, tànk yi muy dox ci biir Sénégal, loolu la Sénégal soxla. Muy bi ci njëkk, muy jàmm, la paix. Mu taxaw ci tànk yooyu. Kon président, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo am kattan, yal na ko kattanal, yal na ko defal sutura ba li Sénégalais yi, jàmm ji nga xam ne moom la Sénégalais yi xamoon, jàmm jooju mu lal ko fi ba mu fees fi. Te Yàlla am na ko, mën na ko, te dina ko def incha Allahu rabbi, te mu ngi ci yoon wi. Kon mouvement Sénégal bu bees, bés ni ki tey taxawal na ay bànqaasam, fas yéene ko doxal ci biir réew mi pour gunge la coalition Diomaye Président avec le président de la République muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Barakallah, ñu yemaleen kàddu bi foofu ba ñu duggaat ci beneen étape bi, ngeen baal ma ak.
Di ñaan Yàlla suñu ndaje mu njëkk bi, Yàlla bu mu doon suñu mujj ndaje. Te lépp luñ ci ñaan, yal na Yàlla mën ko ci barke Yonent bi, barke Cheikh Tidiane. Soxna Aminta, ñu ngi lay nuyu ci dalal bi ak teraanga bi. Wax dëgg Yàlla tey macha Allah dara manqué, dara moom dalal bi. Sëñ Ibrahima, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu waa coalition bi yëpp. Ndax yaakaar naa tey buñ ne woon ñëpp ñëw tey, defe naa dinañ def fenn fu dul fii. Ndax ku ne xam na ne coalition, ku dugg ci mouvement bi rek, groupe bi rek, xam ne yaatu na. Te macha Allah fu ne nit jóge na fa ñëw bëgg a bokk. Ndax vision président Diomaye, yaakaar naa ne ñun ñi nga xam ne ñu ngi ci terrain politique bi, buñ ko dee déglu di ko xool, xam nañ ne am na fu mu bëgg a jëme Sénégal. Te foofu mu ko bëgg a jëme, yaakaar naa ne ñun ñi mu si xëcc muy jigéen ñi, dara demul ñu des. Yaakaar naa lu fi taxaw ci réew mi wala mu baax fi rek, suñu loxo wala ñu ko jiite si la ñu bokk. Kon ñu ngi ñaan Yàlla tey jii ni nga xamal ne daje nañu fii, créé mouvement Sénégal bu bees bi doon di ci doon dox di ci wax ba tey jii mu taxaw ba ñu war a tey def suñu membre organe. Tey jii ci njiital président Ibrahima mii nga xam ne mu ngi dox si kilifteefu madame la superviseur Aminata Touré, comme ni mu koy waxee toujours. Ñu ngi ñaan Yàlla daal lépp luñ fi sumb tey, yal na Yàlla saxal ko, yal na Yàlla yàggal ko, yal na Yàlla yàggal ko. Gunge bi ñu fas yéene gunge président Diomaye ci ay projet, yal nañ ko Yàlla jàppale ba ñun ñëpp ñu matal ko. Ndax wax dëgg Yàlla, ku ne développement ne jigéen, ku ne développement ne jeunesse. Te qui dit le développement dit la femme. Te ku ne xam na ne nous sommes les piliers du développement. Lu ñu génn rek loolu du dem. Kon président, li nga def nii tey, jël jigéen ñi jiital leen ne ñoom lay àndal, li nga def de xam xamoo ko sax ni mu toll. Ndax yaakaar naa lu fi waaye bëgg a def mu dox rek di nga xëcc jigéen ñi. Kon daal mouvement bi mu ngi noonu, jigéen ñi ñu ngi nii tey, ñu ngi sa ginnaaw, ñu ngi sa kanam, xamal ne foo toll rek neel madame la superviseur ne ko na xam ne fu mu toll rek ñun ñu ngi ci kanamam, ñu ngi ci ginnaawam. Te incha Allah daañu ci ànd, ànd ak yow, ànd ak président, jàppale ko, gunge ko ba lépp lu mu sumb ci Sénégal rek Yàlla sottal ko, ndax yaram mën na koo may ak dalam ak it bëgg réew mi ak bëgg it kilifay réew mi. Loolu rek jar naa sante Yàlla, te loolu rek tax na ñu gën koo bëgg. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaan Yàlla ndaje bi Yàlla bu mu nekk suñu mujj ndaje si barke Cheikh Tidiane. Lépp luñ ci ñaan yal na Yàlla nangu ko. Maa ngi ziar ñëpp.
Di nuyu suñu président Ibrahima Sène, di nuyu suñu bàjjen ci dalal tey, macha Allah.
Ci kàddu gi, kàddu gi.
Waaw, su ma wax na mënut a bari. Man présenté wu, man la Fatou Ly, madame Diarra, nekk ci mouvement Sénégal bees avec Nouvel Élan, chargé de la communication bi. Waaw, comme ni ko sama maire yi waxee rek laa koy waxee. Ñun amuñu lu Sénégal, Sénégal lañ am. Moom lañ am teew na am suba. Ñu ngi ci ginnaaw Ibrahima Sène nii avec Diomaye, di ko yónnee nag ci Diomaye. Ñun jeunes, ñun jigéen ñi, ñun yaay, ñun sœur yi, ndax dañ naan bu jigéen bokkul du dem, jigéen ñi lépp. Kon président, ñu ngi koy jox suñu kàddu, wax ne jigéen ñi ñu nii daal avec Sène, suñu président pour mouvement bu bees avec Nouvel Élan, ñu ngi nii Sénégal bu bees ci kaw ca kanam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di ñaanal Sénégal jàmm, yal na fi Yàlla def jàmm, def fi ndox bu sedd guy. Lépp lu fi nar a ñaaw, yal na ko Yàlla defar, raxas ko ba mu set wecc. May nuyu Ibrahima Sène mi suñu président,
Di nuyu soxna si di soxna Ami ak ñi fi teew ñëpp. Yal na Yàlla def jàmm. Suñu Sénégal bi fu mu bëgg a àgg, yal na ko fa Yàlla àggale ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ala rasulillah. Yal na Yàlla guddal fan yi. Jomaay, fa nga bëgg a àgg, yal na la fa Yàlla àggale ca kaw ca kanam. Ndax ku ñëpp a yaakaar, ku ñëpp a tufli, di nga tooy. Te yal na la Yàlla jox ndam, yal na la Yàlla defal li nga bëgg. Ñun nag amuñu kenn ku dul yow. Ibrahima Sène, ñu ngi lay fas yéene yóbbante ci président, mu geesu askan bi, surtout jigéen ñi, surtout jigéen ñi. Ñu ngi ci ginnaawam, dinañ ko dooleel incha Allah ci li ñu mën ak li ñu mënul, ndax ku jéem incha Allah di nga mën. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, dana Yàlla def.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu ñi fi teew ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di jiital nuyoo beeg ziar bi suñu coordinateur monsieur Sène, di ko nuyu, di ko jox cëram, di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu suñu président Bassirou Diomaye Faye, di nuyu waa mouvement Sénégal bu bees yi ñëpp, ñëpp, ñëpp. Di leen wax nag ni mouvement bu bees dafa judd, ngénteeguñ ko de, liir la fi mu ne nii. Di leen wax ni nag di woo képp kuy sénégalais, képp kuy sénégalaise, képp kuy mag, képp kuy ndaw te nekk ci Sénégal. Mouvement bu bees woo na la, ibbil na la buntam, ndax Sénégal fi mu nekk nii ñépp, ñépp la ñor. Ñor na góor, ñor na jigéen, ñor na mag, ñor na ndaw, ndax ci gaal gi lañ ne, te gaal gi bu suuxee ñun ñépp ñooy àndandoo suux. Kon nag mouvement bi nga xamante ni muy mouvement bu bees, ñu ngi ciy tàllal suñu loxo, ànd ak suñu coordinateur, ànd ak suñu présidente Adja Mimi Touré, di ci tàllal Sénégalais yëpp loxo nag, ñu àndandoo liggéey. Versé ko coordinateur, coordinateur versé ko Adja Mimi Touré, Mimi Touré jox ko président de la République rek. Ndax ñun fi mu nekk nii, fi ñu toll nii, président kott moo ñu ñor, Sénégal kott moo ñu ñor. Te fi mu ne nii ku président ñor di nga liggéeyal Sénégal. Kon nag ñu ngi woo ñëpp ñu àndandoo liggéey Sénégal, Sénégal ca kanam. Deuxième mandat ñu tegaat suñu président de la République, Sénégal jëm kanam.
Waaw, macha Allah.
Nekk mbégte ci madame la super leader de la coalition Diomaye Président. Maa ngi sànni sama kàddu yëpp ci département bu Thiès ñi nga xam ne foofu la ñu bokk. Département de Thiès boo ko waxee, commune ya fa nekk doo leen bàyyi. Ma bokk ci commune bu Notto Diobass. Notto Diobass nag nekk benn entité boo xam ne ci département bu Thiès, plus particulièrement région de Thiès. Député bi njëkk a inscrire ci Sénégal, ci législative bu Sénégal, kenn lañ ci njëkk a bind bu ñuy procédé yëf yi, muy Sandiokh Diouf. Sandiokh Diouf moo njëkk a nekk député bi nga xam ne ci région de Thiès. Senghor ko bi muy defar yëfam, Sandiokh la njëkk bind. Sandiokh Diouf boobu moom ak Diomaye ñoo bokk. Kon c'est le sang de la politique, maanaam saan bi demoon moo delsi. Kon Diomaye, c'est la politique et il le fera. C'est un leader de la politique ici au Sénégal. Mu xam ko, mën ko, doxewu ko, waxewu ko. Kon képp koo xam ne Sénégal ñor na la, bëgg nga Sénégal, maa ngi lay woo Nga ñëw ci wetu président de la République, nga jàppale pour le Sénégal. Ça sera pour le Sénégal, le bien-être du Sénégal. Le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nit la koo xam ne ku bëgg Sénégal, ku fas yéene lépp loo xam ne Sénégal fas yéene na ko am, pare na ko pour jox ko Sénégal. Dañuy wax ne nag bu yoon jeexul waxu si dugg. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye su jëlee coalition bi dénk ko madame Aminata Touré, làmbatuwul. Moom seetul ne Aminata Touré am na nit wala amul nit, def ko ko jox par sa compétence pour nit ki nga xam ne xam na état, xam na république, xam na nation, yàgg na ci chemin. Kon yaakaar naa ne juumul. Mu yëkkatiwaat premier ministre jox ko Mouhamadou Al Amin Lo, nekk nit koo xam ne kenn du nattable xam-xamam ci république, ci fi mu ci jaar. Kon yaakaar naa ne équipe buy gagné la ñëw tegal Sénégalais. Looloo tax ma ne man ci sama wàllu bopp ma indil ko lu bees, ma ne muy Sénégal bu bees, ñëw tegal ko ci wetam, ne ko yëf yëpp dañoo war a bees. Ma boole ci nag un nouvel élan, ñu war a départ jëm si ci émergence. Am na prédécesseur boo nga xam ne muy président Macky Sall, nit la koo xam ne li mu fi def kenn du ko nattable fii ci biir Sénégal. Mu yóbbu nation Sénégal foo xam ne néew ma président yóbbu na ko, waaye bariwul. Mu yóbbu république bi foo xam ne néew ma président yóbbu na ko, mais bariwul. Mu yóbbu état foo xam ne mécanisme yoo xam ne, macha Allah, alhamdulilah, amul kenn kenn koo xam ne bi ñu déparé ci 1960 ba 2024 ba 2026 bi ñu toll ni, bariwul président bu ko yóbbu ci Afrique, bariwul. Kon Diomaye du def lu yées bosam, moo tax dañ koy ñaanal mu def lu ko raw, ndax loolu mooy nation, loolu mooy république. L'État, c'est en continuité. Fa nit ka yemoon nga déparé jëmale yow fa la lay Yàlla di yemal. Kon
Teg ko ci kawam rek, ci photo bi rek nga koy teg. Ci photo bi rek.
Dañuy ñëw présenter benn document bi nga xam ne Sénégal bu bees moo ko moom, muy un projet de financement. Ñu bind projet bi, lépp loo xam ne mécanisme la, ñu tëgg ko ci biir projet bi, mu fas yéene gunge mouvement Sénégal bu bees, ndax mouvement borom xalaat yu bees, àdduna projet koy doxal. Projet yi, yan entité la, yan mécanisme la, yan doxalin la, ñu tëgg ko ci biir projet bi, fas yéene ko gunge mouvement bi. Boroom xam-xam bind ko, teg ko pour mouvement bi. Kon dañoo fas yéene beesal lépp pour la République et la nation. Kon bés ni ki tey, mouvement bu bees juddu na, ñu fas yéene ko ngénte. Ngénte boobu dana nekk loo xam ne waxuma Sénégal, adduna bi Ndax lu tax loolu adduna bi yëpp daañ ci teg seen bët, fas yéene naa ci ànd ak ñoo xam ne nit ñu bëgg Sénégal lañu, nit ñu bëgg seeni bopp lañu, nit ñu pare pour xeexal Sénégal lañu ci seen détermination, ci seen engagement et ci seen passion. Pare nañ ci loolu. Kon mouvement Sénégal bu bees lalu na ci biir territoire nation bi yépp, fas yéeneen dem ci les 556 communes du Sénégal, 46 départements yi, 14 régions yi ci biir Sénégal. Kon yaakaar naa loolu moo composé Sénégal. Mouvement Sénégal bu bees fas yéene na lalu ci biir Sénégal.
Macha Allah.
Fas yéene gunge république bi, nation bi ak pays bi, muy ñetti yooyu. République li nag kenn moo ko jiite, muy président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yal na ko Yàlla defal sutura, Yàlla jàppale ko ba fi ko Sénégal yi di xaare, Yàlla defal ko foofu sutura.
Amiin.
Coalition bi nga xam ne ci la ñu tënku, bokk ci coalition bi ci au niveau du département de Thiès, ñu fas yéene ko jëmmal ba coalition bi lépp loo xam ne war nañ ko concourir ci biir Sénégal, coalition bi taxaw foofu pour fexe président de la République amaat deuxième mandat. Coalition bi pare na ci côté boobu. Mouvement Sénégal bu bees taxaw na ci loolu pour président de la République am loolu si ndigal madame la superviseure muy Aminata Touré mi nga xam ne moo jiite coalition Diomaye Président ci biir Sénégal, nekk la superviseure générale. Macha Allah. Kon bés ni ki tey mouvement bi bind na projet pour un somme de 7 millions 500, fas yéene ko déparé si ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci mouvement bi, fase ko gunge ci pour luy jëmmal Sénégal ci kanam. Moo xam ci élevage la, moo xam ci agriculture la, moo xam ci pêche la, moo xam ci secteur informel la, moo xam ci jigéen ñi, les femmes développement, jeunes yi, étudiants yi, et cetera. Mouvement Sénégal bu bees pare na pour tàllal ñëpp seeni loxo, rawatina les éleveurs du Sénégal. Ñoom la ñu njëkk déparé ci mouvement bi. Ñu fas yéene lépp loo xam ne maanaam secteur informel la ci biir Sénégal, mouvement Sénégal bu bees fas yéene na laa jox loxo, ñu gungente, ñu bokk defar Sénégal, mu nekk Sénégal de l'émergence pour un projet boo xam ne 2050 ni ko coalition bi tëddee. Kon bés ni ki tey mouvement Sénégal bu bees lalu na ci biir Sénégal. Macha Allah, alhamdulilah. Ñu fas yéene ànd ci bu soobee Yàlla ñëpp ñi nga xam ne ñoo fas yéene nekk ci bureau bi, nga xam ne moo nekk ci biir mouvement Sénégal bu bees. Incha Allahu rabbi, ay fan yu néew daañu signé, ñëw signé kayit yi. Bu ñu paree, incha Allahu.